Asalaamaaleykum mbokk, saa su nekk rek dafay doon mbégteeg bànneex ma jàkkaarloog yéen ci Jàmm ji Info, rawatina rek su may ànd ak sama cadreuse bi nga xam ne moom moo di Ami. Tey nag Ami daal di nekk nag bisu Saint-Valentin, mu daal di nekk nag 14 février. Bu ñu nee 14 février nag, dañuy daal xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund mbëggeel, ñi nga xamante ni mbëggeel moo suuxat seen lépp, ñoom laay dem toog waxtaan ak ñoom. Tey nag ma daal di ñëw fii nga xamante ni moom moo di Jàmmalaay, daal di seet si nag benn couple. Su ma nee benn couple, xëy na xel yi dinañ xalaat kan la war a doon, waaye bu ñu nee couple bi nga xamante ni dañoo sérieux, dañoo bëggante, macha Allah, ba kenn xajul seen diggante, yaakaar naa ne xel yi sax dina am fu mu dem. Mu daal di nekk rek ki nga xam ne moom moo di Dërëm bu TFM. Tey moom laa dalal ci spécial fin Saint-Valentin, ma daal di ñëw nag ci këram. Loolu tax sax ma daal di nag ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Dërëm ak monsieur Faye. Xam nga moom nag, macha Allah, monsieur Faye da koo teg foo xamante ni tegu fa kenn kenn kenn, parce que moom téléphone am sax parfois soo wootee moom ngay jot. Mën naa ni moom mooy ménageur bi. Tey nag ma daal di leen di seet si si bisu 14 février bi, fas yéene leen a delloo njukkal, waaye itam waxtaan ak ñoom ndax seen relation ni mu yàggee, macha Allah, te ñuy ñaan ay ati ati at topp ci, waaye itam dëgg bi nga xam ne moom moo ko lal. Kon Dërëm, maa ngi lay ziar bisu 14 février nga daal di def nii, yow daal nii nga teeroo Alaaji.
Nii de laa def sama rouge noir. Xam nga yéen da ngeen teg rouge bi ci kaw, man dama koo sàcc def ko ci biir, jël rouge teg ci kaw, ndax amour ardent la ñu wax, rouge mooy amour ardent. Di la nuyu nag sama rakk ji, di wax ne jàkkaarloo balaa neex ñi jàkkaarloo bañe bañe, te nii lañ ko daan defee saa su ne, Yàlla di ci def barke. Ñaan Yàlla defal ñu ci barke. Di nuyu sa mbokku internet yëpp, rawatina ñi seetaan Jàmm ji Info, ndax fu ma miin nag laa fa lañ ma woo, sama kër nekk samay rakk di liggéey liggéey bu mucc ayib, tubaarkàlla macha Allah, Yàlla na leen Yàlla fal cat. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu képp koo xamante ne rek dangaa bëggante, ndax dañoo nekk ci weeru bëgg.
Waaw, rawatina sax fan si, xam nga nag Sénégalais yi dañ laa
ak ñu ma bëgg. Te man li ma gën a jaaxal, maire yi ñoo ma gën a bëgg. Maire yi ak paa yi, dama ci am fans yoo xamante ni dañ lay gis ci mbooloo sax taf la seen dënn ba da ngay tiit. Comme maire yooyu nga xamante ne ñoo ma bëgg di ma ñaanal te xamuñu ma te mosuñu ma gis, maa ngi leen di delloo ñaan gi, di wax ni Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Sama papa yooyu nga xamante ni dañuy yor kurus di ma ñaanal, ku ci mel ni Baba Sow, bàyyi Ameth Tidiane, noonu la ma bëggee. Man it maa ngi wax ne maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi. Papa Ngari Diop tamit fii ci Unité 3 day dugg sax sama émission. Baala boo xamante ni série Sala Diop ku ma bëgg la. Moom it yal na Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi, ndax ku la bëgg rek moom ngay def émission, mu jaral ko mu jël 100 francs jënd crédit pour jox ko ak yow. Comme Papa Ngari aw ma sa fay. Keroog bu mu jógee Màkk, robe bu rafet la ma jox bu mel nii. Maa ngi koy ñaanal moom it Yàlla guddal fanam. Di ñaanal képp koo xamante ni rek fan su Dërëm nga ak foo mën a nekk, foo ne ci Sénégal, wax na leen Dërëm nag Jàmm ji Info yi fam la, di leen fa jaar di xool.
Lu am solo. Man na mu sàccee rouge bi ci biir rek, loolu lay ma daaneel, ndax yaakaar naa ne nag lii moom màgget du ko xam, lii màgget du ko mës a xam bii sañse. Macha Allah, Yàlla na ràpp ak jàmm. Vraiment ñu lay souhaité waat rek ci li nga xam ne moom moo di bisu tey bi mu di 14 février. Wax naa leen ko sànq, mu daal di nekk nag bisu bëggante, te bu ñu nee bëggante bu dëggu bi moo tax ñuy wax. Te Dërëm gis nañ ni yàgg na macha Allah ci sëy bi, ñuy ñaan ay ati at topp ci, parce que tamit léegi sëyu 3 weer yi, sëyu semaine yi, sëyu 2 weer yi dafa bari trop trop, rawatina nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am tur, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy siiw, dañuy gis seen sëy dafay gaaw a tas lool. Lu ko waral nag, xëy na moom dina am lu loo xamante ni dina ci càmbar, loo xamante ni dinañ ci mën a leeral, bu ko defee ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan ñu daal di si am njariñ. Waaye man fi may dooree waxtaan bi rek mooy Dërëm, yaa monsieur fan ngeen xamante?
Monsieur nag wëruma ko ci ni xale yi waxe xale yi xew, ndax mosuñu daje fenn, xamuma fenn, kenn présenté wu ma ko, moom it kenn présenté wu ma ko. Moom moo ma gis ci télévision, mbokk la tamit de un, mais mosuñu daje fenn fuy mbokk, du ci ngénte, du ci tuur, du mosuñu daje. Pour wan na ni rek Yàlla mooy bind. Wëruma ko, wëruma, ndax dafa toog ci télévision, may ma nekk ci télé, mu gis ma, am sama rakk papa bu mu toogal, mu ne ko kii de doomu diw la. Mu ne ko ah, mu ne ko doomu diw la. Mu seetaan émission ba mu jeex, waxu ko dara de, laaju ko tamit sama numéro. Dafa dem ba émission bi jeex, mu dem ci magam bu góor ki muy sëyal, mook sama ki muy sëyal, mook sama magam ak sama yaay ñoo doon wujje. Mu ne doomam jox ma numéro Dërëm. Mu doom ji ne ko loo koy doyee papa? Mu ne ko dama am publicité bu ma am te dama ko koy jox, sama benn xarit mooy publicité, dama koy jox publicité bi. Kooku ne ko ah yow de numéro Dërëm, comme laaj ko Moor. Mu dem magam daal, Moor jox ko sama numéro. Mu woo ma, Allo, ma ne allo, mun ma man la Pape Faye. Ma ne ko kan mooy Pape Faye? Mu ne ma rakku Pape Fall. Rakku Pape Fall, xaw ma la de. Mun ma déedéet, xamoo ma, mais man maa la xam, maay sa fans number one. Fans number one la commencé. Ah bon, man tam ma ne ko maay sa fans number one.
D'accord. Oh.
Ku la bëgg kay nga bëgg ko, ku la bëggul dalay noppal rek. Mu benn fan la ma ko wax, gisanteetuñu, dégganteetuñu, am na un mois. Bi mu waxee wax boobu un mois wootewul, déggul. Jékki-jékki benn ngoon mu ne allo, ma ne allo, mu ne ma sa kër laa bëgg ñëw, ma tegtal ko mu ñëw.
D'accord, fekk boobu yow enregistré woon nga numéro bi.
Déedéet, ba mu ma woowee laa fàtte ne sax nit woowoon na, parce que nit yàgg na woo nit di ko wax ni maay sa fans number one, mais fans rek la yem, mais ndekete boobu fans plus la. Ah, mu toog dëggal loolu. Bi mu ñëwee muy mbokk nag, ndax ay magam ñooy samay bàjjenu lenke, ndax seen papa ji leen jur ak sama yaayu papa ñoo bokk ndey ak baay.
D'accord.
Deret ji daw seen yaram ñoom ay samay njëkke mooy daw ci sama baay. Muy samay bàjjen yu set wecc, ma ci gënul gënuma leen. Seen rakk bu ñu bokkal ndey nag moo ñëw. Léegi bi mu ñëwee ni man la bëgg, fekk boobu man tamit maa ngi toog aw ma jëkkër, parce que tolof tolof yi ma fi daloon. May ñaanal sama jëkkër jooju au passage, parce que ku ma bëggoon la, ku ma yiir, ku ma yërëmoon, mais Yàlla moom ak ñëw ak i ndogalam ma nangu ko lool. Mu bëggoon ma, teg ma place, terale ma nu ne, tere na ma nu ne, lépp lu góor di teral jigéen defal na ma ko. Comme moom bu mu ñëwee fekk toogaay bi yàgg na, bi sama jëkkër gaañoo toog naa après toogaay bu yàgg, mu ne ma dama bëgg jabar te Yàlla rek tax. Ma ne ko man it jëkkër ma fi bàyyi te Yàlla rek tax. Xooluma lu ma am parce que xaw ma ko, moom it xoolul lu ma am parce que xamuma. 4 fan, 4 fan bi jour bu mu ñëw, mercredi, jeudi, vendredi, samedi si la takk. Waaw, parce que affaire de mbokk la, amul déplacement, jarul kii. Magam la woo, magam woo sama rakk papa, jeex na, ñu maye. Loolu mooy sëy bi, comme du lu ñu xëccu, du lu ñuy forcer, du lu intérêt lal. Parce que intérêt tey balaa ngay wut si nit intérêt nga xam ko. Xamuma, xaw ma ko, moom it xamuma, utul ci man intérêt, parce que xamuma, télé rek la ma gis. Mu ñëw 4 fan mu takk, te boobaak léegi ñu am 6 ans te ñu ngi koy doxal. Waaye sëy nag bu amee sponsor day dëgër, ndax samay njëkkee ñooy samay sponsor, rawatina Ndeye Gueye Fall sama bàjjen, ak Soxna Fall ak Khoudia Fall sama bàjjen bi nekk Kounoune, ak Seynab Faye, ñoo ñooy sama sponsor, ndax ñooy njëkkee yoo xamante ni dañuy jàppale seen jabari càmmiñ, ku seen càmmiñ bëgg ñu bëgg la. Dañuy wut ay ñaan sax di ma jàppale pour lu ma dëj ci sëy bi. Awa.
Ah dërëm, tey foofu dama lay dagg, foofu dama lay dagg, ndax yaakaar naa ni yow dangaa am li nga xamante ni dafa jafe. Xam nga tey soo déggee xale yu ci bëri di wax ni man dootuma sëy man, wala ñi nga xamante ni mësuñu dugg ci sëy ñuy wax man duma sëy, ñu ci bëri dañuy wax ni njëkke yi ñoo tax, njëkke yi ñoo tax man duma sëy. Léegi goro yi dañ leen jëlale tegee leen nee, léegi ci njëkke yi la ñu jëm si. Xale yi jigéen yi ñu ci bëri dañuy wax ni njëkke yi ñoo tax dugg nañ ci sëy génn ci. Ñeneen ñi di wax ni njëkke lay xalaat loolu tax duma sëyi. Yow nga am lii, mais dërëm tey ndax mbokk gee tax wala?
Du mbokk gi sax, ndax njëkkee rôlam bu ko defee warul am problème, parce que njëkkee la ñuy wax, njëkk jigéen. Njëkk jigéen mooy ki nga xamante ni moo bokk ak sa jëkkër. Sa jëkkër bu foree lu bon ci àll ba sax yow yaa ko war a gën a bëgg. Njëkkee mooy ki nga xamante ni lépp loo xam ne sa jëkkër am na ko, war na la ko defal, amu ko, boo ko fëggee mu defal la ko. Balaa nga ko fëgg sax war na ko defal. Man de loolu laa jàppee njëkkee, moo tax samay njëkkee man Sénégal maa fi gën a njëkkee. Su ma neexee mu lay cëgit, lii laa wax.
Waa tey njëkk yi nga xamante ni tey dañuy tàqale seen ay magu jabar ak seen ay rakku jabar ak ñoom, tey ñooñu loo leen di wax? Parce que gis nañ ni loolu dafa bari ci société bi, ñi nga xamante ni tey jii dañuy teg bët seen jabaru càmmiñ, te looloo fi bari. Da ngay gis jigéen ji nga xamante ni day sëy, lu mu am rek ñu ne sama càmmiñ moo ko ko jox, oto bu mu dawal ñu ne càmmiñ bi, yére bu mu sol ñu ne càmmiñ bi, te alors que ku jigéen ki dafay liggéey leneen di def ci boppam. Mais njëkk yi nga xamante ni tey loolu lañ def seen bopp, est-ce que ñooñu du ñooy tas kër yi?
Ñooñu bonuñu, dañoo réer, parce que loo leble rek loolu lañ lay fay. Boo nekkee jàpp sa jabari càmmiñ teg ko fitna, di ko def lu bon, di ko ko wax, soo ko mënul ci zaahir nga def ci baatin, boo ko mënta yàq ci baatin nga jël sa làmmiñ. Yow sa jabaru càmmiñ bonul da, yow yaa bon, ndax mu ngi romb Sénégal 37 góor topp sa càmmiñ. Comme yow yaa ko war a jàppale, taf ko ci sa bopp, lu mu manqué Nga jël ko ci sa alal defal ko ko pour mu mën a toogal sa càmmiñ, muñal ko, ndax romb na ay càmmiñu jàmbur te xoolu leen, sa càmmiñ la xool. Dañu bonuñu de, man mënuma jàppee ne ñooñu dañu bon, dañoo réer. Sa jabaru càmmiñ yaa ko war a jàppale. Tey sa càmmiñ lu mu amul, yow yaa war a xeex pour sa jabaru càmmiñ am ko. Mais boo ko mën-mënee ba jële ko ci sëy bi, ku nekk ak sa bàmmeel, te yow xamoo sa càmmiñ fan la yegg ci moom. Ñu bari seen càmmiñ dof na, ñoo ko ko teg. Parce que tey jii di nga gis nit mu bëgganteeg nit, yow sa jigéen neexu ko wala bëggoon na ko def mu nekk esclave am, xale bi nangu ko. Tey dañuy bëgg ñëw teg sañ-sañ, yow xale bu jigéen nga nekk bañkat nga bañ. Léegi dañuy dem bu seeni pexeeg seeni mën-mën ba yàq sëy bi. Sa càmmiñ taga témbe ci àll ni du ñëwaat ndax kooku, wala mu dof, kan ma ko ko teg? Parce que mbëggeel dafa nekk loo xam ne dafa sensible, du nit waru ko di fowee. Nit ñëw na wax na ay sentiment am ci nit, respectel ko ay sentiment am. Nit bu bëggee nit, nit du lii sama goro ba doon wax rek, Moussa Diarra, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexañu, nee na jigéen su mënee joxe lekk, bu mënee joxe lekk, mën a joxe naan, am jàmm, lu ci teg tegandaay la. Te nit loo xool ci moom rek loolu ngay gis.
Gis nañ ni njëkk yi d'accord ñu lool pour ñoom, yow mbaam nga war a doon ci biir kër gi.
Am na benn jànguma Alxuraan sax, mais am na ku may dégg ci benn xaddis mu ne jabar boo ko takkee danga kaa war a wutal ku koy fóotal, danga kaa war a wutal ku koy toggal. Togg bi c'est pas forcé, fóot bi c'est pas forcé. Sëy bi nag lépp loo mën a bégal sa jëkkër def ko pour nga am doom yu baax, ndax defoo ko pour sa jëkkër, danga koy def pour say doom baax. Comme buñ la bëggee teg loo àttanul, moo tax léegi mbëtt yi barte barati, xam nga man samay olof dafa xóot. Mbëtt yi barte barati, léegi benn xale nangutul dëkk ci kër famille, koo wax mun la appartement, parce que dund biñ fay dund moo metti. Loo nangul teg sa bopp bu ko teg sa nawle, parce que tey jii man su ma sama yaay yareewul fóot, yareewu ma togg, ah lu dul lu ma neex rek la ma yaree, ma jóge sama kër yaay dem sama kër jëkkër, yaakaar ne loolu day wéy, même xam naa ne du wéy, mais su ma demee da ngeen di naxanteeg man, jàngal ma togg, jàngal ma li may yoree kër, mais naxante la, mais du forcé, te du ma ci dégg benn baat bu ma naqari. Mais bu njëkk mag yu njëkk yi noonu lañ daan def. Tey boo ñëwee ñu indi la nga sëy si muur la xale sa ñoom ñooy mottali sab yar. Mais léegi boo gisee xale yi nangatuñ dem ku mottali seen yar, dañ koy bëgg a def par la force. Te léegi jamono ji lu la raay mayul wax ko du la ko may. Nii laa wax.
Ba tax na sax kenn fi mu toll nii xale yu góor yi takkatuñu, parce que boo waxee ñu ne stress gi laay bañ, ndax boo duggee ci say stress bi tàmbali.
Dëgg la, parce que da ngay dugg ci sëy nga taamu dërëm, dërëm ak ay jikkoom, say sœur ak seeni jikko. Léegi nga indi dërëm, say sœur indi seen jikko, dërëm indi jikkoom, te du noonu.
Lan ngay tàggoo say fans?
Xanaa di wax ne rek ñu soppante, bëggante, te sëy yi sëy bi bëggante du lenn lu dul confiance, ñu discuter di waxtaan te bàyyi nëbboo bi, te ñi nga xamante ni seen loxo seen yoon nekku ci, ñu téye seen loxo yi, parce que sëy yu bari ñi ngi yëngatu, borom loxo yi ruux ruuxi rek, waaye soxor moom moo ëmb yooyu yépp, te soxor gi ci réew mi li mu indi moo bari. Ki ñaan fankul muur Yàllaay maye, yeexal la fi nekk de, waaye pour lu Yàlla bind fii ci jëw nit, nit doomu aadama mënu ci dara. Nañu ñaan te jàmm te yéeneen te jàmm, foo fekk yéene ñëpp jàmm, sa jàmm day leer, ndax ku ci nekk sa xol mooy sa mbedd, saa yoo xëyee ci ngay jaar. Sa xol su leeree sa léppay leer, sa xol su lëndëmee sa léppay lëndëm, sa xol su yaatuwee sa léppay yaatu. Nañu yaatal xol yi te yéenante jàmm, te wax ni nag ku nekk respecté sa morom, parce que couple respect la ak communication ak yërmande. Su amul nekkatul couple. Saint-Valentin du dara, dafa war di def chaque jour, du mois bi kese, chaque jour que jëfee Saint-Valentin la pour ñi nga xamante ni dañoo bëggante te respecté ko. Lii laa wax.
Jërëjëf Ajaratu, di ko wax rek merci beaucoup, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm ci disponibilité bi, ndax yombul. Ñi ko fekk tamit ci kër gi tey, monsieur daal di fiy nekk muy togg ginaar ak jaaga jaaga. Du xam ngeen Ajaratu Dërëm moom ay baax baaxam xajul ci suñuy caméra, moo tax fii rek lañ koy daal di yamale. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan rek Yàlla suñu borom bàyyi ko ak borom këram bi nga xam ne dañoo bëggante, macha Allah. Yéen nag, yéen ñi nga xamante ni yéen a doon seetaan rek bisub tey bi mu di bisu 14 février, ñu leen di ñaanal rek.
Comme ni ma ko waxee sànq, ñi ci amagul soxna, ñi ci amagul borom kër, yàlla na leen ko Yàlla suñu borom may. Ñi nga xamante ne nag am nañ ci soxna, ñi ci am borom kër, yàlla na suñu borom rek defal leen jàmm, seen sëy yi tamit yàgg daal di sax dàkk. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Jàmm ji info, di sant di gërëm sama cadreuse Ami. Mbokk yi, di leen jox rendez-vous à très bientôt, di leen wax et merci beaucoup, di leen wax rek tamit bonne fête, jaajëf.